Mooy 1300 at ak yettoo limbile woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu see.
Ci ziyaare yi nga xam ñu ngi ko def ci kilifa yi, mooy takk ndeer ñi ci des ci ñi nga xam Fall Babu Mouridina moo leen jur, ñi topp ci gannaawam ay sët lañu.
Waaw El Hadj, kooku mooy sëñ Abdou Sakor. Sëñ Abdou Sakor moomu, mag ñi nga xam ne ñoo xam maam Cheikh Ibrahima Fall gis ko, wax nañu ni boo ko gisee mook maam Cheikh Ibrahima Fall benn lanu, kenn mënu leen teqale. Boo ko gisee daal mel na gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni dafa nekkoon jàmbaar joo xam ni jàmbaaru diine la woon ju rëy, di taalibi boo xam ni ci ndigal rek la mas di wéy. Aw yoon wi nga xam ni itam mooy yoonu liggéey ak joxe boppam ba mu jeex tàkk, yoon wi nga xam ni moom la Yàlla di wax ci alxuraan naan la si moom la Yàlla di wax ci alxuraan naan: yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min asabin alimin tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum salikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun yaxfir lakum sunubakum wa yudxilkum jannatin tajri min anhar wa masakina tayyibatin fi jannatin hadnin salika fawsul hasim. Sadaqallahu lazim. Yoon woowu ci la maam Cheikh Ibrahima Fall teg tànkam, mu yoonu joxe boppam, joxe alalam, joxe dooleem, joxe léppam, di ñaq ngir Yàlla ak yonent bi. Yoon woowu la maam Cheikh Ibrahima Fall jaar. Ba tey nag, El Hadj Moustapha, gis nga màggalu ren gi, màggal la goo xam ni organisation bi dafa doy, waaye mbooloo mi bare na, bare na goo xam ni su fekkonte ni organisation màggal gi demeewul nii, kon dana nekk loo xam ni doy na war. La fa ñëw ci mbooloo, Moustapha, kenn mënu ko takk. Waaye nag loolu tafa daf di loo xam ni Serigne Touba daf ko wax, dafa wax ni: xultu xayaami asdarat umuusi wa fustu bil xamuusi wal xamuusi. Bés bu nekk, sama bés bu nekk, bés bi ñëw dina ko gàcceel. Kon mbiram dafay gën a jëm kanam, dafa gën a yaatu, Moustapha.
Te ci loolu sax ji bi am na lu ma ci xam, ndaxte it màggal gu jot rek ba ca topp mooy gën a mag, gën a ëpp doole. Ci loolu nag, gouvernement bu Sénégal, premier ministre monsieur Habib Thiam moo fa ñëw ci turu président Abdou Diouf, moom it ci bés bi muy keroog altine 6 fan. Premier ministre moom gis nañu monsieur Habib Thiam mu fas yéene nag dugg si ci kër.
Waaw, ma ngoogu Serigne Moustapha Bassirou moo ko gàttandu noonu, nuyoonteeg moom Serigne Moustapha Bassirou. Serigne Bassirou Mbacke ko jur, Bassirou Mbacke Serigne Touba, mu nuyoog maam Thierno. Maam Thierno, Serigne Cheikh Awa Balla ko jur. Serigne Cheikh Awa Balla itam mooy doomu maam Thierno di rekk Serigne Touba. Kooku Serigne Koso Mbacke, Serigne Modou ko jur. Serigne Modou Awa Balla, maam Thierno ko jur. Maam Thierno di rekk Serigne Touba. Mu nuyoog it Karim Fall. Ñu doog a ànd ak moom nag, ñoom ñooñu lay kilifa yooyu ak ñi mu àndal, ministre yi mu àndal, di Fadilou Kana nga ca, Daouda Sow nga ca. Defe naa ni Clédor yaa ngeeg liste bi ñi mu àndal. Ñu daal di jëm kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Ñi mu àndal moo di Medoune Fall, ministre de l'Intérieur, Daouda Sow, ministre des Forces armées, Falilou Kane, ministre bi yore njaayante mi njëndante bi, ak Samba Yàlla Diop di ministre bi yore ndox mi, El Hadji Boubacar Cissé mi nga xam mooy gouverneur Diourbel ak ñi nga xam ñoo nekk ci gannaawam, ak it nag ki nga xam ne moo di Moustapha Fall, représenté Assemblée nationale. Ñi ngi noonu di nuyoo Sëñ Touba Sëñ Abdoulaye Mbacké, jëm ci place bi nga xam ni fi la ñu war a waxtaane. Karim Fall ànd ak Momar Sourang ak Bassirou Ndiaye ñi yore woon organisation.
Bu baay ak tànku mbégte, tànku mbégte, ndaxte bésu tey sunu bésu maam la, bésu Cheikh Ahmadou Bamba, te sunu jëfu maam siiw na ba tey jile paase na Sénégal, fépp ci biir àddina xam nañu jëfam, kàddoom, te loolu gën na dëgëral sunu diine islam file ak fit ak bitim réew itam. Fépp foo xam ni jéem nañ ko fa sànq ñi fi nekkoon, mu di Gabon, mu di Mauritanie, wala mu di fii ci Thiéyène, waxtu wuñ ko mosee yóbbu foofu, bu dellusee taalibeem dañuy yokku, nit ñi gën dëgërlu, gën a gëm.
Dooleem gën a yokku, maanaam ci topp Yàlla, ci topp ko, ci topp nabi. Mbégte ndaxte itam ñëw nañu fi sunu kër baay, yow ci sa bopp nga ñuy digal, di ñu teete, di ñu won, te waxtu wa ñu wosee digal dara gis nañu njariñam, njariñu digal soosu muy digal boo xam ni njariñu réew mi la, njariñu doomu aadama yi nekk file. Te itam waxtu wu ñu amee xewal, muy président Abdou Diouf, muy man ci sama bopp, wala muy keneen ku mel ni man, fekk ca sa loxo papa nga def ca lépp loo xam ni baay dina ko def, lu ëpp sax lu baay di def. Loolu war na itam bés bu mel nii bu ñëwee ñu sant la ci kanamu mbooloo mi, ni la ñun say doom lañu, say taalibe lañu, dañu ñëw fii wut ci ndigal, déglu sa kàddu, te ñaan itam sunu borom bi dimbali ñu, ñu taasu ci sa barke, ci sunu barke maam, ba réew jëm kanam. Konte bég nañu lool, ñu ngi lay sant baay, di la gërëm. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow njiital ministère yi di Habib Thiam, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu kilifa yi nga àndal yépp, yi nga xam ne ay kilifa lañu ci biir réew mi ak kilifa yi nga xam ne ci bitim réew lañu bàyyi. Maa ngi leen di nuyu, di sant bu baax a baax ci seen teew yi ngeen teew ci sunu bis bu màgg bii, ngir bu fekkoonte woon ni kilifa yi nga àndal kenn rek ci dikkoon it dana doy sëkk, waxuma laa bi ngeen àndee ba nekk mbooloo ñëw teew fii ngir jëmmal ak màggal leen bis bi. Jërëjëf ci boobu wàll. Maa ngi leen di nuyu itam nag ki nga xam ne ci baatam ngeen jóge ba ñëw fii, ba itam nag may ma tuuti rek ma yóbbante leen ci moom, yóbbante bu leer nañ ñi, yóbbante leen ci moom sam ab dénkaane bu ma koy dénk. Doora nuyoo sama bokki kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom ñëpp teew nañu fi, doora waxtaan ak bokki taalibe yi nga xam ne it ñu ngi fi taxaw di déglu lu leen wax. Xamalal leen ma ko ne ko ñun day ay murit lañu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Wóolu ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañu ko def. Bu ñu ko defee Sëñ Tuubaa nag dafa am sabab. Sabab si moo di Sëñ Tuubaa ba mu ne ñokket dafa daal di wane xalaatam, la mu bëgg a def ak fa mu bëgg a jëm. La mu jëkk a wax moo di sahitu anna Allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi. Seere naa ne Yàlla rek mooy bindeef yépp, seere naa ne yonente bi mooy ki ñu yónni ci dëgg. Loolu ñu daal di xam, jàpp na ne Yàllaay buur, jàpp na ne yonente bi mooy ndawam. Mu daal ci teg ne dallani Yàllaahu ala muhammadi wa xaadani Muhammadi li samadi. Yàlla tegtal na ma yonente bi, yonente bi fab na ma jëme ma ci Yàlla. Ñu daal di xam ko ne kooku Yàlla ak yonente bi rek lay nekk seen diggante, boolewul ci leneen. Ba mu nekkee ci biir loolu di dem di dem ba yegg si lahu dahra niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismaani wa kulli bila sukri. Jox naa ko sama diiru jamono, jox naa ko sama yéene, jox naa ko sama xam-xam, jox naa ko sama liggéey, jox naa ko sama ruu, jox naa ko sama yaram, jox naa ko sama lépp ci lu dul ak nangooti ko. Loolu ba la ñu xam nag ne kenn amatul ci moom lenn, seddul mbokk, seddul jàmbur, seddul kenn, Yàlla rek la jox lépp. Bi mu defante Yàlla ci biir loolu itam, bala mu yaakaaroon ci Yàlla bay def Yàlla noonu, Yàlla defante ko ko ba am ci lu kawe njortam. Ca la waxee ne hubbi wa wuddi wa rilwaani wa mahmadati liman habaani bi ma xat faaxa. Sama cofeelu xol, sama cofeelu biir, sama ngërëm, sama cantoog làmmiñ, lépp jox naa ko ci nga xam ne may na ma lu kawe sama njort, muy Yàlla. Kon nag nun ay murit lañu. Murit gi dara waralu ko lu nit boo ñëwee ci moom ni ko dama bëgg nga jur ma, mu nangu laa jur, aw santam ngay daal di fab. Moom tur wi ko ndeyam ak bàyyam tudde woon da koo bàyyi fee, tudde boppam Xaadimu Rasulillahi, wëlbati ku di muridullahi. Muridullahi nag képp ku jàpp ci moom rek daal koy doon.
Kon nag mel na ni murit amut, Sëñ Tuubaa ngir bi nga jàppagut ci kii kenn ñemewu laa tudde murit, te bi nga ko jàppee kenn ñemeetu laa woote lu dul murit. Kon murit amut, Sëñ Tuubaa rek am. Ñun murit nag sunu jikko, sunu melo, sunu baax, li nga xam ne ku la ko wax ak ku la ko waxut moom lay def, moo di képp koo xam ne ni Yàlla def Sëñ Tuubaa neex na la, wutaleetul la ak sunu bopp, ni sunu bopp rek lan la def ak koo mën a doon. Koo xam ne ni mu def, ni ko Yàlla def naqari na la it, limaaliwul la ci dara. Nun noonu dong la nu mel, mooy bind bi. Ci biir loolu nag laa bëgg a ñëw tey jii nag, kon wan leen bii ma leen di yóbbante li nga xam ne xam naa ko ci moom te mu jëf ko. Moom daal wóor na ma ne jàpp na Sëñ Tuubaa fa mu ko war a teg, teg na ko, wormaal na ko, teral na ko, yëg naa it ne disal na ko gan ci lu ma wóor. Ndax nekk président ba noppi, 3 weer yu nekk nga bàyyi sa kër ñëw yandu fii ba ngoon jot nga dellu, loolu te wóor leen kuy ñëw Tuubaa gi Sëñ Tuubaa la fi indi, waaye keneen indi wu la fi. Te mboole suñu ñëpp am lu nu bëgg rek nu fi bàyyi, yaakaar ko ci Sëñ Tuubaa. Ku Sëñ Tuubaa tax di jóg, la nga yaakaar kenn nettalu ne danga ko am. Te dikk googu muy dikk fii te Sëñ Tuubaa di ko fi indi it lu leer nañ ñi la, ndax man mii muy dal sama kër bala maa jox loxo siyaari Sëñ Tuubaa ba noppi. Kon nag loolu wóor na leen ne moom Sëñ Tuubaa jàpp na ko, fullaal na ko, wormaal na ko. Murit nag lépp lu ci nit def, defal am murit, Sëñ Tuubaa amee sa pay moo lay fay. Waaye nag lépp lu nit def Tuubaa itam, cant ga murit la war, murit la war, murit la war a sant. Kon nag maa ngi koy sant ci foofu yi mu teg Sëñ Tuubaa ak ni mu ko def, maa ngi ko ci sant ci turu murit yëpp, bàyyiwuma benn. Gannaaw ba loolu bi itam fii jàpp gi ci Sëñ Tuubaa it, li jàpp gi mu jàpp Sëñ Tuubaa itam, li ko gën a leeral moo di fii ci Tuubaa gi 2 at yi mu fi ne, jëfe na fi loo xam ne yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët, ci loo xam ne luy sagal dëkk bi la, luy dimbali dëkk bi la, luy teral dëkk bi la. Loolu wóor na leen ci, ndax goudron ba def ko fi jàppandal leen dikk ngeen doon dikk. Kër docteur mu ngi mu def fee mu di hôpital, njaarim ngeen daa fajo ji, loolu bu sottee noppal leen, loolu sagu dëkk bi, njëriñal dëkk bi, teraangay dëkk bi. Dolli na ci beneen teen it, li teen yi doon bari bari, nga xam ne am ndox du doy, loolu lépp sagal dëkk bi. Jëf jooju li muy rëy ak li muy rafet rafet rafet, am na lu ko gën a rafet ci biir jëf ci muy jëfin wi. Ndax bu fekkoonte woon ne tey jii dama doon bind ab damaan naa ko may ma fi nangam, defal ma fi nangam, def fi nangam, bu ko defee ma xam ne kon def na ko rek ngir la jëlees na ko ci war. Waaye moo xalaatal boppam ne lii lu war a am ci Touba la, lii lu jekk ci Touba la, lii lu yëkkati Touba la, te lu yëkkati Touba sagu Sëñ Touba la, sagu murid yëpp la, mu defal ko boppam. Kon nag ngërëm loolu maa ngi koy def nag ci turu murid yëpp, ci kaw ndigalal Sëñ Touba lu wér loo xam ne lii dama koy wax ngeen dégg ko. Moo ne fa hay suma ahsana su ihsani ilayka fahmatu bila tawani, saa bu aji rafetal rafetale jëme ci sa wàll, daal di koy sant fa saa te bu ko yéexee. Kon nag ma di leen yëgale leen jëf na lim man ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa ci dara lu weesu yéene ci moom lu baax, kem sa kàttan nga jëf ko ci. Kon nag pay gi yéene ko amee yéen murid yi, al jazaa'u ihsaan illa ihsaan la Yàlla wax. Ju rafet ju ne lu ko gën a rafet rek la su ko war a fayee. Kon nag pay gaango bu soxlawul mën a leen neen la. Moom nag ma wëlbati ko am lu ma koy dénk ci turu baay ak doom rek. Loola moo di melaw yi mu woon réew mi ba ñu rafet ci moom jot, seen xel dal ci moom, ñu am ci moom kóolu téef. Maa ngi koy ñaan bu ko dara delloo gannaaw ci loolu. Ba nañu ko xel bu baax a baax te bàyyiwuñu ko xel dara lu may aw jëfinam ci ñoom. Yaakaar nañ ci moom yërmande ngir wane ne lu ko niru, yaakaar nañ ci moom ndimbal ngir wane ne lu ko niru, wa yaakaar nañ ci moom sutura ngir wane ne lu ko niru. Kon nag loolu ñaan naa ko rek, melaw addina bu mu ko ca delloo gannaaw mukk ci àddina, melaw nit ñi bu mu ko tax a dellu gannaaw ci loolu, xatuk jamono bu mu ko tax a dellu gannaaw ci loolu. Saa su nekk ne seet ni Yàlla bind ñëpp, moom ñëpp, te moo ko fab teg ko ci kanam ñëpp, nay jëfante nit ñi ci turu Yàlla mi nga xam ne moo ko teg fi seen kanam. Bu ko dee def yaakaar ko réccu te la mu doon def, nit lu mu doon def ba am la mu doon wut, yaakaar na ne bu ko bàyyiwut du ko ñàkk. Kon nag na gën a góorgóorlu rek, ndax réew mi léegi jàmm am na ci ju yaatu joo xam ne kenn ku ko nattal ci mbooloo mi toog amu fi, ndax wetu ay bor lu fi lëjaloon nit ñëpp la. Te koo ma sa gis mu gàntal fi barab, dañ ko ne rek bu subaa yees na xëy si nga fay mbaa nga rey, mbaa ñu rey la mbaa nga rey nu. Loolu bari na ku toxu koo xam ne moo la toxal fa nga ne nekk. Loolu fexe na ba seet na ci diggante nit ñi ak waa nguur, na fexe nag ba mu seet ci diggante nit ñi seeni morom. Bu ko defee rek jàmm dana fi am, te jàmm rek mat a fexe.
Maa ngi koy jottali, maa ngi dellu nag di ko jottali ngërëmal murid yi ci jëf ji mu jëf ci Sëñ Tuubaa, ci taxawaay bi mu taxaw ci Sëñ Tuubaa, say dénk murid yi itam ñu jàppale ko yépp lu mën. Ma wëlbati ko nag ci sama bokki kilifa yi diine yi. Amul genn kilifa diine gu nekk ci Sénégal goo xam ne gi sa ndaw teewul fii. Kon nag loolu wane na ne li nu nekk Yàlla ko ngeen nu leen doon def lislaam rek ko moom, te ñun jullit yëpp noo bokk lislaam. Kon nag bu ci jullit yëpp àndee nangu koo fekk si, nangu koo teebe si, war na noo rafet njort ci ne Yàlla nangu na ko. Kon nag mboolem kilifa yi diine yi fi teew ak yi fi seeni ndaw teew, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, cant goo xam ne sama lamiñ mënu ko wax. Seen pay nag man awuma ko, waaye Yàlla mi ko am te jeexalewu dara, Yàlla leen fay lu kawe seenu bëgg, kawe seenu njort tey ak ëllëg. Leen bokki taalibe yi itam ma nuyu leen, gërëm leen, sant leen, yëgal leen ni leen fi ngeen teg Sëñ Tuubaa ak leen Sëñ Tuubaa jaral lépp gis naa ko. Ndax ñetti fan yi ngeen nekk fi te kenn amul ci soxla fenn, te ku nekk ay soxla yu jeex rek nga bàyyi gannaaw. Waaye nag am na lu Sëñ Tuubaa waxoon lool, danaa leen ko dëgtal. Dafa wax ne man de ku ma jox sa lépp danaa la téyel sa lépp te defaral la ko. Ku am loo ma jox ci sa bopp la ca des nga téye ko, la nga ma jox danaa ko téye defaral la ko, la nga téyel sa bopp ma ba ko yow. Seen taxawaay bii ci ñetti fan ñii nag wane na ne yéen jox ngeen Sëñ Tuubaa seen lépp. Kon nag wan na leen wóor ne nangul na leen seen lépp, téyel na leen seen lépp, te kum téyel sa lépp, sa lépp dina yëwan. Ana li ci war a dolli ko rek moo di fas yéene sàmm ay ndigalam ni mu ko diglee nu di ko def. Li mu diglee weesu wajtahidu fi taa'ati rahmani haysu takunuuna bilaa udwaani. Topp leen Yàlla fu ngeen fi mën a ne ci ak noonu bàyyi nekk seen diggante. Yéeneente leen jàmm, na ku nekk bëggal moroomam lu mu bëggal boppam, te ngeen son son ci topp Yàlla. Loolu doo nga am solo. Loolu daal mooy loo xam ne faw ma waxoon ko. Yóbbante bi nag maa ngi koy yeesalaat, seeral leen président ni ko li mu def ci Sëñ Tuubaa yi, ñu yaakaar Sëñ Tuubaa ñëpp teg nañ ci seen bët. Lu nit def ci murid yi Sëñ Tuubaa lay fay, lu nit def ci Sëñ Tuubaa murid yi la war a sant. Làmmiñu murid yi nag kon sant naa leen ci ñoom mboole seen yëpp, digal naa leen itam ñu fayee leen lu gën a rafet li ngeen jëf saa ak wet.
Kon yaakaar naa ni loolu Sëñ Tuubaa Sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké wax leer na naññ, amul dara luñ ciy teg. Képp koo xam liggéey nga ci murit ci yoon wi, Sëñ Tuubaa dana la fay. Wante képp koo xam ni nag liggéeyal nga Sëñ Tuubaa, murit yi am nañu pas-pas, am nañu jomi, bu fay la jotee dana la fay ba fay la lépp sa liggéey. Sëñ Mouhamadou Bachir.
Waaw, jërëjëf.
Fekk fi nga xam tey mooy jëwriñam yi takk ndeeram ñu di ko seete, muy sëñ Moustapha sëñ Bassirou Mbacké mi nga xam ni Sëñ Tuubaa sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom la jël ba mu taxawee tey, teg ko ci kanamu mbooloo mi, def ko muy loxo ndeyjooram, di loxo càmmoñam, di tànkam, di bëtam, di noppam, ci lépp loo xam ne aju na ci màggalu Tuubaa gi ak yeneen yu bare bari. Kon muy jëwriñ ji nga xam ne moo jiite màggal gi, ànd ak waa daara yi kër sëñ Abdou Lahad ji nga xam ni ñooy doomi kilifa yi nga xam ni démb seeni baay ak seeni maam ñoo toppoon Xaadimu Rasuul maam Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu tànn leen, ñu di tànneef kon ngir di ko jàppale ci liggéey bi, ci sotti teg moom xalaat lépp loo xam ne tëral nañ ko, ñu doon ñoom it ñi nga xam ne ñoo doon loxoom ak tànkam ak noppam ak bëtam taxaw ci loola ba mu sotti. Ba Yàlla def kon màggal gi nga xam ni doon nañ ko def ren, mu doon màggal goo xam ni mel na ni màggal yëpp, waane am na lu mu wuteeg ñoom, ndax wax naa ko ci bëccëg, màggal gi daal liñ ko mën a méngaleel mooy ñetti fani Arafat yi nga xam ne julliti àdduna bi yëpp dañu daje ci benn béréb ngir Yàlla ak Yonent bi rekk tax. Ren ñetti fan su Cheikh Abdou Lahad Mbacké woo ko mbooloo mi ci Touba gi, mu doon mbooloo moo xam ni mës sa ñëw fenn, ndax 13 saxaar yoo xam ne saxaar spécial la yu bokkul ak 100 kaari Sotrac ak 10 ak lépp luy daw ci oto nag ak saret ak leneen, indi nga mbooloo moo xam ni ku ko gis xam ni mbooloo mi amul fenn. Kon ginnaaw liggéey boobu liggéey nañ ko ba ñu sotti, te nga xam ni tey tàggoo moo ci des, ñu nag di ko laaj moom mi nga xam ne moo doon jëw jiite liggéey bi, ni nga xamee ni noonu la gisee mbir yi, xam ne bëgg na koo wax mbooloo mi nokkoon ci gannaawam di jëf ak taalibe yëpp.
Waaw, loolu li nga wax sax moo tax mënu ma ñàkk a wax, ndax fi ma ne sëñ bi sama sax du neex, waaye nag mënu ma ñàkk a wax, ndax noonu lañ ko waxee ne la demee. Man Jëwriñ laa joo xam ne dama jiite daara ji ma jiite itam dama ko tànn ci doomi kilifa yoon wi ak taalibe yoon wi, ngir li nga xam ne Sëriñ Tuubaa Abdoulaye jox na ma ko, te muy loo xam ne menn xel mënu ko, ndax benn xalaat mënu ko def. Ma tànn nag ci biir njiit yoon yi, ma tànn seeni doom, waaw, tànn seen taalibe ñoo xam ne dama ànd ak ñoom, nu bokk xalaat, bokk jën def jën daara ci biir kër Sëriñ Tuubaa. Mooy mbooloo mi nga xam ne ñoo si man tey ñu bokk toog jotaay bi ñu teew. Kon suñu liggéeyee ba liggéey mu agsi, du mën a ñàkk ma wax ay baat seeral leen ko. Seeral itam sama cant ci ñi nga xam ne ñoom la président Abdou Diouf digaloon li nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko ko tàmbali ci premier ministre bi fi bàyyi ko léegi ba ci yéen ñi nga xam ne yéen lay waxal ci rajo bi.
Yaa barru yaa kariimu yaa aziimu.
Yàlla may na ko Abdou Diouf, sant na ko sant ko nañu ko, ñëpp xam nañu ko, xam nañ cant gi lu mu wundu, joxe ni ndigal ci moom. Kon loolu sëriñ ku mën a am cantu Sëriñ Tuubaa, defe naa ne kon war ngaa saxe, war naa dal bu baax a baax. Kon nag man li may def rek moo di seere jëf yi ñi nga xam ne ñoom la Abdou Diouf doon digal, mu tàmbalee ci moom ministre ma wax ba ci yéen ñi, seere jëf yi ñi ma doon àndal ñu di bokk di taalibe, ñu ànd ak man ci liggéey bi di ko doxal wax fi tey. Ñoom ñëpp it ma leen di seereel moo di rek kenn ku ci nekk def na ci xolam ak yéeneem ak pastéefam, ba Yàlla dogal na li bëgg lépp am nañ ko tey. Ndax wax dëgg dégguma benn rëq-rëq boo xam ne am na solo buñ ma wax, boo xam ne jóge na ci magal gi, muy rëq-rëq boo xam ne bàyyi ko na ci biir service yi, wala mu bàyyi ko ci bokk yi, wala mu bàyyi ko ci taalibe yi. Te Yàlla def na sax ba dem na sax ba accident yi nga xam ne sax ba fa àdduna daje jutal nii, bakkan yi bari war na caa dee. Yàlla di lañ ma wax ne ma benn bakkan moom lañ xamagul bu dee ci magal gi li mu réer yi. Loolu sant rek moo ci war. Ba tax na kon nag man maa ngi sama cant, maa ngi koy seeral àdduna sépp. Cant gi itam moo di yéen ñi nga xam ne dañ ñoo yilif, kilifa yi boole nañu ñu seq liggéey bi, ngeen taxaw seen wàll def ko na mu waree, tàmbali ci premier ministre ba ci yéen, kenn ku ci nekk def ci jomam, def ci pastéefam, def ci yéene, ba kenn ku ci ne la di wàllam di ko seet, di ko sàmm ba xam dana ca def ndes wala déet, wala dana tax mu dana sàggan ba loolu yàqu wala déet. Te lépp lu ci seet ak lu ci déglu rek, gis nañu ne ki ca féete def na ca loo xam ne pastéef la, yéene la, def na la ko ca war, sunu borom it dimbali na ko ca ba yéene loola. Loola du ma mën mooy seeral leen ko, du ma mën mooy seeral sama ñi nga xam ne moom la bokkal daara itam di ñoo ko fii toog tey, kenn ku ci nekk ba ñu 20 fan yi léegi moo ngi ci biir kër sëriñ ba, kenn ku ci nekk say soxla bàyyi nga ko, bàyyi nga sa kër, bàyyi nga sa lépp, nu ànd di bokk toog, di dox, di wax, di xalaat lu ñu war a def ba xol sëriñ bi sedd. Ndax sëriñ moom li sama xelam moo di lépp loo xam ne lii mbooloo mi bëgg na ko mu am na mu ko bëgg, na mu waree. Lépp loo xam ne lii sedd na xolu mbooloo mi mooy li sëriñ bi bëgg. E loolu gis nañu ko sax ci biir fan yi ñu nekk, ndax dama daan ànd ak ñoom, ñoom ñi ñooy sama mbokki daara, dama daan ànd ak ñoom dem ci kër kilifa yi, kilifa yi nga xam ñoo yilif, ku ci ne dem nañu fi yow, yendoo yow, nga teral nu, bégal nu, won na it sa xol bu sedd ci liggéey bi ñu liggéey. Te ku ci nekk it dañ la jëkk a wax la nga xam ne moom la ñu liggéey ak nu ko doxale ba xam neex na wala neexul la. Ndax su fekkee ne am nga ci wala naqari, nu mën ko soppi. Waaye ku ci nekk Yàlla dogal na la nga xam ne moom nga nu wax mooy cantu li ñu jëf dëppoo ak la nga xam ne moom nga sax moom nga bëggoon. Ba tax na kon nag magal gi sax li ñu ci am daw nu ko am sax ci magal yi ñu weesu, ndax magal yi ñu weesu daanañu liggéey, daanu xam ne am nañu ngërëmal sëriñ bi, waaye nag ngërëmal bokk yi nga xam ne ñooy kilifa yoon wi, sëriñ bi bëggul lu mooy seen banneex, bëggul lu mooy seen xol bu sedd. Te loolu gëstu nañu ne seet nañu leen, seet nañu seen xol, dem nañu seen i kër waxtaan ak ñoom, ba ñoom ñëpp ku ci nekk war nga sa xol bu sedd ci doxalin wi, wane sa ngërëm. Loolu nag moom tam doy la fi noonu, ndax dolli dana sawarloo bu baax a baax.
Te itam dool nañu ci ngërëmal sëriñ bi. Moom bu bokk yi gërëmee, taalibe yi gërëm, sëriñ bi gërëm. Te loolu nga xam ne def nañu ko mu neex bokk yi ba bokk yi dañ ci gërëm, dolli nañu ngërëm sëriñ bi. Tax na ba ngërëm lu mu dal gërëm, dolli na ngërëm la ngir li nga xam ne bokk yi seet nañu ko ba sunu doxalin ak sunu jëfin neex leen ba ñu gërëm nu, loolu tax na nu sunu ngërëm dolli ko ci sëriñ bi. Kon nag noo ngi fas yéene mu jëm kanam te ñaan sunu borom nag dimbali nu rek ba nu yàgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu ñu liggéeyal tey mu nekk suñu kanam nee ko liggéey. Te itam yéen ñi nga xam ne yéen jàppale di yéen service yëpp, tàmbali ci premier ministre bi ci yéen ak ñi nga xam ne ñoo jàppale, ñu ñaan suñu borom bàyyi nu fi ba yàgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa, réew mi jëm kanam, naataange jëm kanam, jàmm jëm kanam, ñëpp ànd. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke. Ginnaaw sëñ Moustapha, sëñ Bassirou Mbacke, ñiy jox kàddu gi sëñ Abdou Wadoud Bousso mi nga xam ne mooy kàddu ñi nga xam ne ñooy waa daara ji nga xam ne ñooy daara yi kër sëñ Touba ji jiite woon liggéey bi.
Sëriñ bi, taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, ñoom yéen ci ak cant, ndax ñoom seen xol dafa sedd lool ci tànn gi nga xam ne tànn nga leen, andi leen ci liggéey la Sëriñ Touba bi nga xam ne ba nga jógee ba tey ci nga nekk. Ah, ndax ñoom amuñu lu dul Sëriñ Touba. Jëf yi nii nga defee fàtte na leen seen bàyyi ak seen maam yi nga xam ne dañ doon jóge fii di dem bokk maag ak Jolof ak fu ne di fa fekk Sëriñ Touba. Kon nag ñoom gannaaw Yàlla mayu leen tawfeex yi fekke loolee, ñu fekk lii nga boole leen ci, mel na loole fekk nañ ko. Ba tax na son xol sedd na bu baax a baax. Ñaan ci dar yi Sëriñ Touba mi nga xam ne moom ngay liggéeyal ak Cheikh Abdoulaye mi nga xam ne moo ko fi nekkal, liggéey bii nga sax ci yàgg ci noonu, yàgg a topp ci sa gannaaw, yàgg ànd ak yow, yàgg laa dimbale ba ñuy saxol sedd ci nun waxtu ne saxol di gën di ko gën a sedd ci nun. Suñu xol sedd na bu baax a baax a baax. Na nga xam ne mboolem yoonu murit gis nañu sa taxawaay, gis nañu ni nga taxawoo yoonu Serigne Touba, te nun amul lu yoonu Serigne Touba. Képp koo xam ne ki yaay wéetal nga Serigne Touba nag, na nga xam ne nun tam amul lu may loo wax nu def, loo digle nu def, loo tere nu bàyyi. Suñu xol sedd na ci nun bu baax a baax a baax.
Sëñ Abdou Wadoud Bousso.
Clédor Diagne waxtaan ak Serigne Moustapha Bassirou Mbacké, waxtaan wu rafet, waxtaan wu am solo mu jëm ci mbirum màggal gi. Léegi nag Jibi Fall, nga sànni ci ay kàddu yu gàtt bala ñuy tëj waxtaan.
Waaw, li ma ciy sànni mooy ngërëm li nga xam ni Cheikh Abdou Lahad Mbacké gërëm na ko président Abdou Diouf. Cheikh Abdou Lahad Mbacké, képp koo xam ne gërëm na la rek, Serigne Touba, mboolem taalibe yi gërëm nañu la. Te Serigne Touba yi képp koo xam ne liggéeyal na ko dina la fay. Ndax loolu li ciy tegtal mooy li Cheikh Moussa Ka wax ci digganteem ak Balees, wax ni Balees rootal na Cheikh Bamba xandi ànd ak ma seen waa gaal ga naan ba mandi, jox na ko fa ay pilim yu ànd ak lankar boole ki daa Bamba guróom du sànkar. Loolu moo tax mu waat carte ya ci ama jëy sasi dafa liggéeyaloon Cheikh Bamba ci ama bël sasi. Loolu wane na ni Serigne Touba képp koo xam ne liggéeyal nga ko dina la fay. Président Abdou Diouf liggéeyal na Serigne Touba ci Touba, waxtu wu soxloo it Serigne Touba dina ko fay. Murid yi itam daanu confirmer fay googu, ndax Serigne Touba moo wax ni laa sàkk anna kullama adxaltani fii fa xayrun lee yaasal minan, lépp loo xam ne boole nga ma ca sa yiw lay doon. Waaye wa kullu ma axrajtani minhu fa saak xale yi durun xatta wajaat unaak, lépp loo ma boole wut sa lor lay doon. Kon Serigne Touba képp koo xam ne liggéeyal nga ko ku mu mën a doon dana la fay. Képp koo xam ne am nga ngërëmal Cheikh Abdou Lahad Mbacké mii toog ci place Serigne Touba, am nga ngërëmal Serigne Touba, am nga ngërëmal tafa mbooleem taalibe yi. Ba tax na Abdou Diouf, Cheikh Abdou Lahad Mbacké gërëm na ko, Serigne Touba gërëm na ko, taalibe yi gërëm nañu ko. Su yeboon na rafet njort te xam ni fa mu jëmee Sénégal incha allah dina ko fa eggale bu soobee Yàlla, Moustapha.
Amiin, jërëjëf Jibi Fall, wax nga wax ju rafet, wax ju am solo. Alaaji Clédor Diagne.
Kon dara des ci lu xamal leen ni kay lii mooy li nga xam ni moom la ñu doon góorgóorlu atum ren pour won leen ko ci màggalu Touba gi. Sëriñ Touba nag dafa doon géej, kenn mënu ko daj, kenn mënu ko jëlit benn yoon, kenn mënu ko jëlit yoon, xanaa da nga cay génn rek la nga xam ni mën nga ko, la ca des nga bàkku fa ba beneen. Kon ñuy ñaan Yàlla mu mayaat mu déwén ak i at ci kanam ci njiital Sëriñ Touba sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak sëñ Mouhamadul Bachir Mbacké ak ñi nga xam ni ñooy njabootu Maam Borom Touba gépp, ñuy mën di liggéey liggéey bi, di leen ko won, di leen ko bégal.
Jërëjëf Jibi Fall, jërëjëf Alaaji Clédor Diagne. Kon nag télévision nationale am na mbégte gu mag ak bànneex tey doon leen defar émission spéciale mu aju woon ci mbirum màggalu Touba. Bu ren bi nag nekk na 57 yoon mu nekk ci Touba. Ñu leen di gërëm baax, di leen sant, gërëm it ñi nga xam ne ñooñu jàppale ci liggéey bi, Muy suñu xarit yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon, muy ku mel ni ki Ablaye Fofana. Amadou.
وانزل القنا مكان الفقر، وانزل الجود مكان الكفر، وفي جميع المسلمين أجلا، ثم قئم خوفا وحسنا أجرا، ونجهم وافيهم والتبه.
Xaadimul Moustapha, doomam ju tedd ja Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke, loola lalu ci ay ndigal yu jóge woon na ca baayam bu tedd ba, te mu it indi ko denc ko fii ci Touba, dëkkam bu tedd bi, ci suufam su sell si, ginnaaw bu moom Xaadimul Moustapha génn na àddina wuy ji boroomam. 1927 nag Sëriñ Touba uji Yàlla ci njaareem, Sëriñ Mouhamadou Moustapha sàmmonte na ak la nga xamee ne lii moo doon noon bëgg-bëggu baayam ba, indi na ko fii ci Touba, semb liggéeyu jumaa ji, xëcc raay bi mu jóge njaareem ñëw fii ci Touba. Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke sàlla woon na saa yu jamono bi ëgsee mu màggal ko ba ni mu fi jógee fekk Xaadimu Rasul. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ca loola la saxoon ba ni mu dëddoo àdduna. Rakkam Sëriñ Mbacke Madina moom it jàppoon na bés bi di ko màggal, di ko màggallu, mook Sëriñ Mouhamadan Mbacke. Ba tey ki tooge jal bi di Sëriñ Aliou Mbacke, xalif bu Daaru Xuddoos, teg tànkam fa baayam bu tedd ba tegoon ay tànkam ak i rakkam, baaxoo moom it saa yu bés bi ñëwee rek mu def ci lépp loo xam ne li war na ci, te muy li nga xam ne li mooy li dëppoo ak li nga xam ne moom la Xaadimul Moustapha santoon doomam ju baax ja Sëriñ Mouhamadou Moustapha. Lii it ñu war ci fàttali ne am na ci jàppandalu Sëriñ Abdou Lahad, xalif général kulli murit, ak it ci yëg ak illa bu ñu ko illal bés bi, te loolu jóge ci Sëriñ Abdoul Aziz Baara mi nga xamee ne nii dafa di koo xam ne kii baayam bu tedd ba di Sëriñ Baara Mbàkke am ak mbokk ak Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbàkke. Loolu lépp nag ñu ànd ko def ko ci ndigal Daaru Xuddoos ak Guy Mbind doon benn. Sëriñ Abdou Khadim Mbàkke ba ñu ëgsee koroog Guy Mbind, moom moo fa jël kàddu ga wax ci turu Sëriñ Abdoul Aziz Ibn Sëñ Baara Mbàkke.
Yéen bokk yi fi daje ngir jëme Serigne Touba, Serigne Abdoul Aziz mi ngi leen di nuyu bu baax a baax, te di leen xamal ni moom moo war na waxtaan ak yéen, moo waral mu jox ma kàddu gi ngir ma waxtaan ak yéen. Ginnaaw bu loolu wéyee itam, Serigne mi ngi dénk yaari yëf rek: jaamu Yàlla ak liggéey. Ginnaaw bu loolu wéyee itam, mi ngi leen di xamal ni bis bii bisu murit yëpp, waaye rawatina nag waa kër Serigne Touba yi, waa kër Serigne Bara Cheikh Moustapha. Ba tax na mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Moustapha ak Cheikh Modou Lamine ak waa kër Serigne Touba yëpp, képp koo xam ne kii jóg nga ngir bis bi, la la tax a jóg ba dikk Touba, Yàlla na ko sama borom saafara na nga ko bëggee. La nga ragal ba tax nga ñëw Touba, Yàlla na ko sama borom dàqal na nga ko ragale, na la ko defal na nga ko bëggee ci kàttanu Serigne Touba mu waral bis bi. Bis bi itam Serigne bi nee na am na lu ci làmb yu rëy yoo xam ne yii mënees ko wax sax ci benn jataay, waaye mu mosal leen ci tuuti. Guddi la goo xam ne gii Serigne Touba ci lay wàcce ab liggéey. Ña nga xam ne ñoo ko doon teeru di ko bégal, waxtu bis bi dikkatee ci at ma nañ ko defee woon bay wàcc liggéey ba, daañuy dikk fii di fi bégal képp ku fi jóg, ku jógee sa barab dikk fi ngir jëmmi Serigne Touba. Kon nag ñun ñi fi daje, képp koo xam ne kii jóge nga sa barab dikk ba fii, na la wóor rek lépp loo ragaloon sama borom dàqal na la ko, lépp loo bëggoon rek sama borom tànn la ko defal ci kàttanu bis bi. Ginnaaw bi tam sëriñ bi nee na ak taalibe rek moo am solo. Nan maa ci taalibe, taalibe mooy li Serigne Touba bëgg ñu nekk ci, li mu doon digle ñu nekk ci, li mu doon tere na di ko daw suñ kem kàttan. Te sëriñ bi nee na sëriñ bi lépp taalibe lépp lu mu bëgg na ko sàkku sëriñ bi rek, lépp loo xam ne lii moom nga gën a bëgg boo ko jëbalee sëriñ bi rek, sëriñ bi nee la ko defal lu ëpp na nga ko joxe. Ndax war ngeen ci te sax seen bët, ndax kenn nit dina jóge ci aw askanam dikk, du tàggu askan wa, du ànd ak kenn, dikk ngir jëmmi Serigne Touba. Bu dikkee Serigne Touba, bu Serigne Touba noppee ci moom, bu demee ci askan wa, ah ñëpp daañu topp ci ginnaawam, te bu muy dikk àndut ak kenn. Ndax Serigne Touba ci fàgguwam la bokk, ndax Serigne Touba bi muy jóg di liggéeyi àndut ak kenn lu dul jaay ci boroomam ak yonent bi Ah, sàkk ko amu ci ku mu ci wax nanga ma dimbale wala nanu ànd wala dara.
Taarix ba mooy 1310 at ak yettoo limbile woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi